Sans perdre beaucoup de temps, bu ngeen dépassé intersection bu Carrefour, bu leen neexee aussi mën ngeen tàllal rek sur l'avenue Bourguiba. Foofu la aussi pour signalisation yi, la voie est complètement dégagée. Naka noonu sur la voie qui vous mène vers marché HLM, foofu la aussi faaw ngeen tëj seen tànk sur la pédale, ndax da ngeen croisé woto yi nga xam ne ñoo bay ko sur l'avenue, ñoo bay ko donc sur l'avenue Médié Sall, ba tax na la patience s'impose ci boobu la. Lu mooy loolu aussi mën ngeen tàllal rek pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté marché HLM, Mame Mbaye.
C'était Trafic News.
Jaajëf Papa Alé, 8 heures passées de 47 minutes. Pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal, ñu ànd Seex Mantulaay ci Bundoy.
Dikkati naa. Wolof Njaay de nee na garab gay doon penc law bi du ko gis ba ko yett. Tribune yéene kaay na ma moo taxit jéem jéem daal di fii bàyyi rek. Sondage yi daal dinay wane ni moom des médias mooy leader fii ci réewum Sénégal. Sen TV leader, rajo Zik FM leader, toujours leader sax. Ab sondage la boo xam ne def nañ ko diggante septembre 2021 ak mars 2022. Loolu agence Kantar moo ko daal di def, leader mondial ci wàlluk étude ak wàlluk saytu. Mu xam leen ni nag ci seetaanum télé ci réewum Sénégal, Sen TV moo nekk ci kaw, waaye tam ci déglum rajo moom Zik FM ci boppam mooy leader. Moom 24 heures yéene kaay ne ma étude yu Afriscope 2021 2022 yii ci wàlluk audience xam ne na ni rajo Zik FM ak télé bii di Sen TV ñoo nekk ci kanam ci paysage médiatique bu réewum Sénégal. Moom président Macky Sall nag nee na day promouvoir secteur privé national. Nga ni da ngay jàppale say doomu réew yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi di fi liggéey liggéey bu am solo. Waxtu woowu télé bi nga xam ne moo jël première nga ne da nga koy tëj, rajo bi nga xam ne moo raw ci Sénégal, yow président Macky Sall ngay def ay pexe pour tëj ko. Ñu ne la sa réew ñii ñoo fi champion, nga ne da nga leen di tëj. Loolee xel ci boppam moo ko mënta nangu. 24 heures yéen kaay moo ma ko xamal. Aliou Tine ci Direct News ne moo taxit farlu lekk, waaye tam jàppale waa des médias bi ci combat bi, ndax coow li coow li du Bougane Gueye Dany de, coow li coow li nag affaire Sénégal la, ndax ay doomu réewum Sénégal lañ bëgg a xoj ñàkk loo leen seen liggéey. Le Témoin yéen kaay ne saa si tembe day groupe des médias ci boppam xoj lañ ko daal di def, xoj gu méttee métti goo xam ne nii nokki sax daanaka tëna leen. Source a jox kàddu Bougane Gueye Dany muy xam le ni nag saa si tembe man ci boppam la ñuy wër ndomb. Coow li coow li mooy man la ñu bëgg am man Bougane Gueye Dany. Tribune yéen kaay ne terewul Sen TV mooy leader ci Sénégal, rajo Zik FM mooy leader ci Sénégal. Ay sondage ci boppam ñoo ko daal di xamle. Le Témoin yéen kaay jox kàddu Guy Marius Sagna, guy mel ni kuy xamle naan lu waay muñ mu daal di jeex, ndax saa si tembe nag maa tey gi ak jëfinu buur gi nga xam ne président Macky Sall nekkee na ko ci Sénégal, loolee nag léegi mu daal di dakk ci réew mi. Guy Marius Sagna ne complot bi nga xam ne saa si tembe ñi ngi ko teg ngir fas yéene liquider Ousmane Sonko day daanu ci taxaw. Tribune yéene kaay ne ko ña ngay bëgg a liquider Sen TV ak Zik FM it de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall mi guy naan léegi mu dem, moom président Macky Sall daal dëggal na ne waxul wii waxul non. Sall ngaar ne bu waxtu jotee ngir jël kàddu ci lii man président Macky Sall naa ko def. L'Indépendant yéene kaay xamal ma ni moom président Macky Sall nee na mbir mi du ab débat juridique te day doon candidat am déet, ab dogaluk boppam la. Yéene kaay bi ne ma waxtu woowu moom Union européenne ma ngay dal ci kaw nguurug Sénégal ci yenn yoo xam ne daal dafa xaw a lëndëm ci xelam, dooree ko ci parrainage bi, ci fichier électoral bi nga xam ne yenn saay am ci accès day daal di dëgër lool ci yenn ci politicien, wax ci Sénat bi nga xam ne yenn saay ñu koy tuumaal présidentielle 2024 beeg na mu war a tëddee. Moom Union européenne day ma ngi cay dugal loxoom, xam leen ni nag leer naññi leen ci bëgg naññi. Bés bi la journée boobu day ña ngay tibb suñu alal bi yoon nag jëwri ni ci boppam lañ ci daal di taqal. Moom rapport bu Cour des comptes daal di xam le ni Dage Ngom ñaa bi nga xam ne moo nekk ministère des sports dafa daal di def ab violation, ay millions yu bëri daal di ñàkk, mu daal di cay tudd ministre am ba woon Matar Ba, daal di sàkku nag ñu daal di koy jéggal. Yéeni kaay bi ne ma ci ministère de la santé lu toll ci 313 ci millions loolee la ñu daal di jël ci gafaga ne dañ koo fay ñenn ñoo xam ne dañoo nekkoon ci comité de gestion bi te ñooñee bokkunu ca. Coow la mooy ana xaalis bi, ndax nag waa comité de gestion ci boppam ñenn ñaa ngi sàkku ab pay. L'info yéene kaay ne ma ci COVID 19 bi moom daanaka ministère de la santé moom dafa doon lekk nam ko neexee. Am na ñoo xam ni sax yéene kaay bi ne ma ñi ngi ci CTE yi ci boppam dañoo jot daal di jotaat. Direct News daal di dikkaat ci yooyu les rapport, daal di xam leen ni nag ministère bu développement industriel ma ngay setal boppam ci rapport Cour des comptes bi ñu ne dañoo jàpp daajam bi ci xeex bi ñu doon xeex COVID 19. Am na enveloppe boo xam ni dëgg la jébbal nañ ko ministère bu développement industriel ak petite ak moyenne industrie ngir nag lu toll ci 6 million ak 250 000 masque ñu daal di koy jënd société yii di Sokamus, société bii di Sosenap.
Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax, di jéggalu itam ci revue de presse bi. Di ngeen am au complet bu soobee Yàlla à 13h sur 89.7 Zik FM. Ànd si ak El Hadji Mansour Diop Mantoulaye ci Bundo. Ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier yéen itam, yéen ñi nga xamante ni à partir de 6h30 yéen a ngi ñuy teewlu sur les chaînes leaders Sen TV ak Zik FM. Xam leen ni 8h moo jot, passé de 52 minutes. Fii la ñuy ndar keppee seen bloc d'information, en tout cas la matinale. Merci à tous de nous avoir suivis, mais restez avec nous, nos programmes on continue sur les chaînes leaders Zik FM et Sen TV. Bonne journée à tous.
Foo ngeen mënti nekk ci àdduna, ci suuf mbaa ci jaww ji, ànd leen ak seen groupe de presse leader D-Média. Téléchargez l'application D-Média ci Play.